Fas yéene yóbbu.
Waaw, sant rek, sant ak muñ ko moytu, sant ak muñ ko moytu, di wax ne luñ doon waajal ay weer, ay at, sunu borom dimbale nañu, yegg si nañ si. Ñoo ngi si di ñaan sunu borom may ñu ñu yegg ak jàmm, te li ñu liggéey sunu borom dimbale ñu ñu wone ko tey si barki Seera.
Mais tey da ngeen di xeexloo Boy Niang wala?
Lamb bëre ak dóor la.
Waaw, ci ñoo ànd.
Bëre ak dóor la, ñaari sport la yu ñu cumulé, muy bëre ak dóor, ñu ko war ko accordé ba mu tegu si yoon. Liggéey nañ 8 mois, yegg si nañ si cëppaa ndaw li, ñoo ngi nii di dem. Yàgg bawul dara.
Boy Niang mobile na de.
Mu yegg si looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. Yàgg bawul dara, coow li coow li léegi mu leer.
Am nga loo ma waxoon de.
Mani bu xeexee Fii ma wax la, waxoon naa ko si guy gi.
Stade Iba Mar.
Su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Mbër moo xam ne boo jàppulee doo bëre, dafa amee handicap. Man maay xale, maa gën a bëgg, dafa am ñu nekk sama gannaaw, am lu ma bëgg a jëli lu baree bare. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Père Cheikh.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Di nuyu télé bi, site bi bu baax a baax. Mais tey Boy Niang tey waaj na de soo Tey Boy Niang waaj na de.
Waaw, waaj na de.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Mag ñi daan nañu wax bés bés mag jël nag mag yëpp ci lañuy dee.
Waaw, tey Balla am na combat de. Ñi xamul làmb nag ñooy wax wax ji nii rek. Mais tey boo xoolee ba ci biir, bu arbitre sifflé, di nga xamante ni Boy Niang liggéey na de, waaj na de.
Mais Boy Niang ma ma gis contre Tapha Tine, Boy Niang mi ma gis contre Lac de Guiers, Boy Niang ñëw contre Balla Gaye, wàññi poids bi, mobile. Lan la Boy Niang fas yéene diggante moom ak tey ak Balla Gaye, lan la?
Xanaa xamoo Boy Niang tey li mu indil Sa Thiès moom la indil Balla Gaye tey.
Mais est-ce que la ca Sa Thiès mu ngi ca Balla Gaye?
Bokkul. Tey boo dee xool Boy Niang tey, li mu nar a indil Balla Gaye moo gën a pire li mu nar a indil Sa Thiès. Tey waa làmb dañoo tey la ñuy juum de.
Te puis Balla Gaye teg dafa arrangé Boy Niang ci bëre.
Déggoo li ma la wax, Balla Gaye tey bu xeexee daanu, bu bëree daanu. Tey dara mënu koo tee daanu ne. Balla tey dara mënu koo tee daanu ci làmb ji. Bu xeexee daanu, bu bëree daanu.
Mbër bu dofee mbër a koy faj de.
Mais tey décidé ngeen de.
Non, tey Boy Niang dafa waaj. Gisoo Boy Niang ngémboo? Boy Niang Raglos la ngémboo.
Ah, la Rose jógee.
Raglos lañ jógee tey. Ñun tey dañoo waaj de.
Kon bés bi am na fu mu toll Boy Niang.
Bis bi moom tey boo bëggee dégg-dégg combat bi, boo xoolee ni mu demee sax xam ne bisu Boy Niang la. Li ma lay wax nii, teel lii.
Téye naa ko.
Tee ko bu baax a baax. Boy Niang tey da koy daan de.
Ne doole xoytaaye mooy lamb bi, doole lay laaj. Te booy bi dafa am doole.
Nga ne séeréer lu wax ñoom ne doole.
Dene njom ne doole xoytaaye mooy lamb bi, doole lay laaj, te booy bi dafa am doole.
Mais est-ce que Boy Niang mun na am doole ju jommal Balla Gaye?
Waaye yow loolu ngay wax, yaramu xale yaramu mag daa bokk.
Kan may mag?
Kan mooy mag? Balla Gaye man waan taawam rek moo mën a jur Boy Niang, nga naan ma fi la jaar. Taawam rek moo mag Boy Niang. Te mbër bu defee mbër a koy faj. Waaw, noonu la demee.
Kan moo ci dof ñoom ñaar?
Kan moo ci dof? Balla Gaye moo dof. Moom mi juumloo boppam daan ne ku ëpp galaaj yàlla na nga daanu. Mu ñu dem ba ci digg ba Balla tàmbalee def galaaj yu bari ba ñëpp naan Balla dug Boy Niang dugalaan na ko ci làmb ji, te moom moo ne ku ëpp galaaj yàlla na nga daanu.
Mais dañ ne Boy Niang dafa ragal kagulu Balla Gaye bi.
Dafa ragalu ñu kagul loolu masque la rek.
Moo tax mu dem jëli kagul indi teg.
Kagul loolu masque la rek, non non.
Boy Niang indi na kagul bu gën a dee moom.
Waaw, boobu njool na de.
Kagul bu ko gën a garaaw la indi.
Boobu njool la te ponkal de.
Boobu njool na te ponkal. Bii ñuy indi nii tungu na lay doon. Te mooy ku gën a jege suuf gën a dàq daan. Isaan may dégg.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaw, jërëjëf, ziar bu wér.
Nga ni ay kaguloo yu kenn xamul.
Waaw.
Balla Gaye bu indi woon jinne sa daanu.
Nga ne ma Babacar bu indi woon jinne.
Daanu. Nga naan ay kagul. Balla Gaye indi fi ay góor jigéen.
Balla góor jigéen la.
Balla Gaye indi fi ay góor jigéen la fi indi. Te kooku xamal lan la mafia am làmbam yooyu noonu foofu rek lay yem.
Ay këccëb yooyu këccëb ci hamburger lay dem, ay këccëb yooyu muy indi.
bu yeboo seen yooyu ñuy def tey seen feet yooyu Te buñ yeboo fii buñ fi duggee, booy ñaan na ko def lu metti. Boy, lamb ji dañ koo bëgg.
Mais Boy Niang combat bi xam na ni ko waa Pikine li ñuy xaar ci moom.
La TV ñëw.
Li ko waa Pikine yi xaare lenn kese la. Mooy mu dem libéré nu. Parce que Boy Niang du moromi Balla Gaye si dara nag actuellement nii, mais Balla Gaye bi bàyyi paanu mbaxal la.
Est-ce que contre Gris Bordeaux bi passé naxu leen? Ah, parce que Boy Niang dafa jël génn ko conférence presse ne combat bi moo ko war a bëri.
Balla Gaye ba mu demee di jël ay këccëb, ay këccëb yooyu ñuy def ci hamburger, këccëb. Booba la war a xam ne daanu
ñoo ko doole. Nan def rakam la nga koy def. Sa waay
bu xeexee daanu, bu bëree daanu, lu mu def tey daanu.
Dama ne la Balla Gaye mënul jaar fenn Boy Niang numéro 2 ba daan ko. Bu dee lamb xale moo koy def. Bu dee lamb xale moo koy def. Boy Niang moo gën a nekk xale. Bu dee lamb mystique a koy def.
Bilaay walaay.
Te Balla Gaye ëpp ñu mafia. Gis nga Dakar du saf di safaat.
Balla Gaye Dakar la gënu xooj bu yàgg, sàppe na bu yàgg. Allah tey lay lépp di leer. Bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu duma ko. Ñun nag dañoo jóge ba Thiès, ñuy jóge Tivaouane, ñu jóge fële. Boy Niang numéro 2 yebuñu ndax xam nañu, xam ne fan jógee. Danoo bàyyi ay kaara ngi nii, mafia waa Thiès bàyyi nii.
Dem ngeen ba
Waaw, parce que danoo décidé, xam nga ñun danoo décidé sa waay, lamb ji du ay lambi caaxaan, parce que waa Guédiawaye xam nañu ñun ñu fa dugg, duggati fa, duggati fa.
Mais Alaaji Makan nee na lambi lambe la.
Guédiawaye ñun xam nañ seen sarax.
Makan nee na lambi lambe la.
La lambi lambe la, lambi lambe la, tey lay leer.
Ñaari doomi mbër la.
Waaw, est-ce que Balla Gaye mës naa dajeeg doomu mbër bu mel nii? Est-ce que Balla Gaye mës naa dajeeg doomu mbër bu mel nii? Balla Gaye mës na dajeeg xale bu mel nii bu saf sap. Boy Niang du ragal. Barki Cheikhul Khadim du ragal. Te Balla Gaye, billahi, fii laa leen ko waxee, yóbbu leen ma vaar ak fépp. Balla Gaye bu dëggalee boppam ñu dóor ko sax mu daanu. Man maa la wax loolu.
Laa ilaha illallah.
Waaw, bu ndee xeex ñu xeex, bu ndee bëre ñu bëre.
Waaw, wil Makan nee na combat bete bete la.
Combat bete bete la, ndax ñoom ñaar ñëpp dañuy ay doomu mbër. Te doomu mbër lu la wax jàngil bëre, yàgg yàgg des na la mës a ñam. Dégol day bëre. Papa yi Boy Niang mbër la, champion la dégol. Ki mu pap nijaay Boy Niang champion la, mooy Boy Niang bu Thiès. Bëre nag Balla Gaye numéro 1 daan ko. Kon Balla Gaye numéro 2 bii, Boy Niang numéro 2 day ñëw duma ko daan ko bu soobee Yàlla suñu borom.
Jërëjëf.
Rek ndam rek, Boy Niang rek si kaw rek.
Gaynde.
Ah waaw, waaye gaynde la de, Boy Niang gaynde la, ci kanam rek. Ñun tiituñu dara, dañoo mag, ragaluñu dara, ñu ngi toog di xaar.
Xaar.
Waaw, ragaluñu dara.
Jërëjëf. Ñi ñoo jógee Gambie, Babacar Mbaye ànd ak Boy Niang ñëw fas yéene ko accompagner doomu dégol ji. La ilaha illallah, ay lambu Balla Gaye, lamb fu ne la gaay di jógee. Bisu Gambie baa ngi nii, gaa yaa ngi nii. Ay waay Babacar, jëlal ma bis baa ngi nii. Babacar, xoolal ma kii gestu si ginnaaw. Karbala ngi ne le, jëlal ma Karbala. Waaw, daa mel ne pare ngeen de.
Yàgg na.
Pare ngeen wala pare ngeen?
Pare nañ, yàgg na. Pare nañ bu yàgg.
Mais tey est-ce que sañ ngeen conseil Boy Niang mu xeex ak Balla Gaye?
Boy Niang lan lañ koy conseillé?
Est-ce que Boy Niang sañ xeex ak Balla Gaye?
Boy Niang amuñu dara luñ koy conseillé, moom li ko war xam na ko te da koy def incha Allah. Dal lañ koy conseillé.
Lan moo ko war tey?
Li ko war tey mooy dal. Dal, xam ne bis bi mënu koo dépassé dara. Bëri na fi combat bu ne te champion la. Suñu xel dafa dal, man sama xel dafa dal. Suñu xel, sama xel dafa dal. Noonu la demee nag.
Maanaam boobu Ay Boy Niang, Balla Gaye.
Boy Niang kese. Tey la ko lamb di nangul par force.
Soo bëggee dégg dëgg, Guédiawaye du naanee Pikine ñeex.
Mais xaaral, yéen waa Pikine daa am lu ñu leen dey wala, parce que démb ba léegi ku ma dégg nga ma teel lamb war a nangul Boy Niang.
Non, fii dee amu fi, ñun duñ naxante, ay sportif lañ.
Dañuy daan rak daan mag.
Amul naxante, ay sportif lañ. Ku xool Boy Niang. Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Ku xool Boy Niang keroog ni mu ñëwee ci open press bi, nga xam ne daa am lu ko war. Parce que dañuy xool open press, gars yi dañuy ñëw takk ay gants de boxe, def fa séance bu ne. Mais daa ñëw bëggal ay supporters am. Tous wax ak presse bi ñibbi.
Mais souplesse bi Boy Niang souplesse combat bi lan la?
Waaw, nekk athlète, nekk athlète rek. Sportif yoo gis, sportif yi nekk ci monde bi yëpp, mosoo gis ñuy indi yenn masse yi di indi ay biir ak ay yeneen ak noonu.
Non, dañoo pare.
Lamb sport la.
Ñun lépp la ñu entraîné.
Balla Gaye ne kuñ daan ñu seeti sa yaay.
Day wax lu ko neex rek. Géwél bi mooy seeti soose bi. Yaayam mooy soose, moom papam saraxule la, mais géwél bi dina seeti yaayam soose bi incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.